Dégloti leen ma way góor gi sàlloo ngorom Maam Usmaan, Sëriñ Usmaana, ngor ga daa bare.
Ngor ga daa bare, déglooti leen ma góor gi sàlloo ngorom.
Maa ngi way Góor gi sàlloo ngorom Sëriñ
Usmaana, ngor ga daa bare.
Ngor ga daa bare, déglooti leen ma way góor gi sàlloo ngorom.
Maam Usmaana.
Sëriñ Usmaana, ngor ga daa bare.
Ngor ga daa bare, déglooti leen ma way góor gi sàlloo ngorom.
Ngi way Mooy Maam Usmaan.
Usmaana, ngor ga daa bare.
Ngor ga daa bare, déglooti leen ma way góor gi sàlloo ngorom.
Usmaana.
Sëriñ Usmaana, ngor ga daa bare.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam bi, mbokki réew mi yépp, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaare fii nga xam ni mooy xadra maam Alxaaji Ahmad Baro Njegéen. Bu ngeen gisee teewaayu xalifa maam Ousmane muy Serigne Moussa ànd koog njaboot gi, di ngeen xam ni am na luy xew lu daan xew, te mooy bés bi nuy amal di ci ñaanal nitu Yàlla, góoru Yàlla bu mag ba, maam Ousmane Njegéen bu tafsir Ahmad Baro Njegéen. Tabaarakallaahu, bés boobu dafa ñëwaat, waaye nañ ko daan jagleele, di ko jagleel taawam ba Sëriñ Muniiru Alquran, nga xam ni gannaaw bi mu demee dañ ni nañu boole ñaari bés yépp. Bés boobu moo ñëwaat ci ndigalu Sëriñ Moussa mi nga xam ni mooy xalifa maam Alxaaji Ousmane Njegéen. Tabaarakallaa, waaye moom it ba mu koy def, mu ngi ko def ci ndigalu xalifa Alxaaji Ahmad Baro muy Sëriñ Muniiru mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci boppu njaboot gi. Kon ngeen yëg ni bés boobu ñëwaat na, sëriñ baa ngi leen ko yëgal, di ko yëgal jullit ñi ñépp, di wax ni bés bi mu ngi koy def ci ndigal ba mu ko dooree ba tey, waaye rawatina ndigal loolu dafa gën a feddliku, mu jële ko ci Sëriñ Muniiru mi nga xam ni mooy xalifaam, di sëriñam, tabaarakallaahu, di kilifa ci njaboot gi. Nee na mu ànd koog moom, ànd koog njabootu Alxaaji Ahmad Baro yépp. Alxaaji Ahmad Baro, njaboot gi ko Yàlla joxoon, fukki góor Yàlla, ku ci nekk sa xalifa, ku ci nekk njaboot ga ca jóge, ñu ngi ànd ak Sëriñ Moussa ci bés bi. Kon bés bi mu ngi koy ànd ak njabootu Alxaaji Ahmad Baro yépp, di ko ànd ak képp koo xam ni taalibe la, di ko ànd ak képp koo xam ni soppe la, waaye di ko ànd ak mbokki Sëriñ Ousmane yi nga xam ni ñoo bokk ci wàllu baayam, waaye ñi nga xam ni ñoo bokk ci wàllu néegu ndeyam. Tabaarakallahu, dëkk yi nga xam ni ñoo wër Cees ak fu mbokk mën a nekk, sëriñ baa ngi leen koy yëgal, di wax ni sëriñ Ousmane ni mu amee kër wayjur wu góor ci Alxaaji Ahmad Baro, noonu la amee réew mi yépp ñu di ay mbokkam, te ñépp di ay nitu daara, di ay nit ñu baax. Kon Sëriñ Moussa nee na bés bi ñëwaat na, mu ngi koy yëgal ñépp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te Yàlla jubal ko bi jaay Mawlana Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Njabootu Sëriñ Muniiru Alquran nga xam ni ñooy njabootu Sëriñ Moussa, Sëriñ Aas di taawu Sëriñ Muniiru Alquran nekk ca bopp ba, ñoom it takkatoo nañ nañu ko daan defe, topp ci seen gannaaw baay, ànd ak moom ba bés bi Yàlla jagal ko, Yàlla def ci sutura su ëpp sam ca daan def. Ñu ngi ñaan Yàlla, képp ku ci jàpp, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci daraje yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee, kàddu gi dañu koy jox Sëriñ Siré Njegéen bu Sëriñ Ousmane, nga xam ni tabaarakallaahu lépp lu jëm ci wàllu bokki Sëriñ Ousmane yi te nekk ci réew mi, Sëriñ Moussa dafa jël lépp teg ko ci loxoom. Bu ko defee moom la ñuy teg jox kàddu gi. Bu ko defee tabaarakallaahu mu jottali ay kàddoom, bu ñu noppee ñu doog ci teg li ci teg.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Képp ku ñuy dégg wala nga ñuy gis ci jataay bu tedd bii nga xam ne ñu ngi fi bokk toog ak sunu kilifa gi di Sëriñ Moussa, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yaakaar yi njaboot yi am ci moom ba tax ñu laxasu topp ci ginnaawam, Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar ci moom.
Ni ko Serigne Siré waxee itam, bés bi ñu leen daan yëgal rek, muy bés bu ñuy defal sunu waajur, moo dellusiwaat. Serigne Moussa dajale njaboot gi, Serigne Màkke ngi nii toog ànd ak ay rakkam yépp. Alaaji Baro mi nga xam ne moo mag ci sëtu sama papa yi, moom itam mu ngi nii toog ànd ak njaboot gi yépp. Kenn ku ne teew fi teewaaleel ñi nga xam ne dañoo am ngànt ba teewuñu. Muy le 19 avril bii ñu jëm, incha Allah, bés bi nga xam ne mooy 35e anniversaire ñu koy defal sunu waajur Alaaji Ousmane Ndiéguène rahmatullahi alayhi. Serigne Moussa wax ni mu ngi koy yëgal sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci boppu diine ji, te kër goo ci dugg mu am fa moom mii bunt, am fa wëllëre. Ñu commencé ko fële ci kër maam Serigne Touba, di ko yëgal Serigne Mountakha, waaye nag di ko jagleel, di ko jaarale ci buntam muy sëñ Mourtala, doomu sëñ Modou Bousso Dieng, nga xam ne bés bi chaque année dafay ñëw bokk ko ak ñun. Nee na mu ngi koy yëgal it magam bii ne fii ci Tiwaawoon di Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu maam Cheikhul Hadji Malick yëpp. Di ko yëgal Serigne Hassan Seck bu Canaba, nga xam ne at mu nekk daan na am ñu jóge Canaba ñëw fekke si ko. Serigne Makhtar Laay, xalif général des Layènes, nga xam ne sëñ Mamour Laay, doomu sëñ Abdoulaye Thiaw Laay, at mu nekk moom itam dafay ñëw bokk ak ñun jataay bi. Di ko yëgal Serigne Jili Ndiaye Daabaay bu suñu waajur Serigne Mor Ndiaye Daabaay, nga xam ne at mu nekk moom itam rakkam Serigne Ablaye Ndiaye dana ñëw bokk ak ñun jataay bi. Serigne Amdi Khady Fall, nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, waajuram Chérif Assane Fall nekkoon benn ak sunu waajur Serigne Ousmane Ndiéguène. Doomam bi ñuy wax Serigne Fallou Fall it at mu nekk dana ñëw fii bokk ak ñun jataay bi, Serigne baa ngi ko koy yëgal. Serigne Pakala Ndiaye ak waa kër Mor Ndiaye yëpp, Serigne baa ngi leen koy yëgal, ndax ñoom itam at mu nekk danañu def délégation ñëw fii fekke si bés bi, ànd ko ak ñun. Imaam Buuna Kunta, nga xam ne mooy imaamu ndànk, moom itam di kenn ci Serigne Moussa, moom itam Serigne Moussa nee na mu ngi ko koy yëgal bu baax. Serigne Modou Mbacke Abdoul Wadoot, nga xam ne moom itam at mu nekk dana ñëw bokk ak Serigne Moussa jataay bi, Serigne Moussa nee na mu ngi ko koy yëgal. Ki nga xam ne nag moom la ñu am muy suñu waajur, nga xam ne moom lañ dese tey ci kaw suuf, muy suñu baay Kàngom, moom itam moom la ñu jiital ci yëgle bi. Serigne Moussa nee na mu ngi koy wax ni ko bés bii kat bésam la, lépp luñ ci taxawit moom lañ koy taxawal. Serigne Moussa it di ko yëgal kilifa yi nga xam ne kenn ku ci nekk bés bi saa bu masaana ñëw daan nga ñëw bokk ko ak ñoom ak moom, bokk ko ak njabootam, di ci jiidal Serigne Sidi Maxtaar Kunta, te képp ku ko xam xam digganteem ak Serigne Moussa. Di ko yëgal Serigne Habib Kandji, nga xam ne wàccuwaay bii Serigne Moussa am ci bés bi moom la Serigne Habib Kandji am ci bés bii. Di ko yëgal it sunu xarit Serigne Khadim Lo Gaydal, nga xam ne at mu nekk moom itam dana ñëw bokk ak ñun bés bi. Serigne Assane Kane moom itam ñu ngi ko koy yëgal bu baax. Serigne Fallou Fall bi ma waxoon di doomu sëñ Chérif Assane Fall naaru Kawsara Fall, moom itam ñu ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal Chérif Assane Fall bi nga xam ne mooy doomu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, di rek ko sëñ Cheikh Ndigal bii nekk fii ci kër Cheikh, moom itam ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax. Serigne Modou Habib Mbacke daaw yebal na fi délégation mook sëñ Aziz Mbacke yépp, sëriñ bi nee na mu ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal ñi nga xam ne itam ñoom ñooy sëriñu waa kër gi, di waa kër Cheikh Alhaaji Omar Foutiyou Tall. Di ko yëgal Cerno Muntaga mi nga xam ne mooy xalifa Cerno Makki Muntaga Daha, nga xam ne at mu nekk moom itam dana jóge Louga ñëw fekk bés bi bokk ko ak ñun. Di ko yëgal it ñoo xam ne ay wëllëre lañ ci sunu njaboot, muy sëriñ As Baro mii ay wëllëreem, ku mel ni sëriñ Ousmane Ly, nga xam ne moom itam ku am jàpp la, ku am taxawaay la ci bés bi nekk ca Touba. Di ko yëgal Alaaji Keeba Ndiaye, nga xam ne bés bi bañ ko commencé ba tey at mu nekk ñun ak moom ñoo koy bokk, bi ñuy commencé ba ba ñuy jeexal. Di ko yëgal sunu jarbaat Serigne Babacar Mbaye mi nga xam ne mooy directeur général des douanes, nga xam ne moom ci biir kër gii la dëkk. As jokkoo naag moom léegi doon ko yëgal bés bi, moom itam ñu ngi ko koy fàttali. Di ko yëgal Koso Wadd, moom itam di kenn ci Serigne As. Di ko yëgal Babacar Diop transitaire, moom itam di xaritu Serigne As. Bu ko defee kilifa yi nga xam ne itam ñoo ñu yilif ci wàllu administration, ñu ngi koy yëgal monsieur le gouverneur, nga xam ne moo nu yilif ci wàllu administration. Di ko yëgal it suñu jarbaat Birame Souleye Diop, ndax moom la Yàlla dogal mu bokk ci ñun, bokk ci kaw. Te tey ñi nga xam ne ñoom la sama baay, sama sëtu papa yi, tey moom moo ci mag, As Baro mii moo ci mag, Cheikh Moulay topp ci, Birame Souleye topp ci. Kon nag du fekkonte ne mu ngi ci dëkk bi tey, day ñëw fekke si jataay bi ñu bokk ko ak moom. Kon Birame ñu ngi koy yëgal ni Bés bi bésam la, nanu ko yëgalal kilifaam yi nga xam ne ñoo jiite réew mi te nekk ca kaw. Di ko yëgalit sunu maire zone nord muy Mamadou Diakhaté. Moom Thierno Makki jokkoo na ak moom, mu ngi koy waajal, xamal ko ni ko bés bii kat sunu bés la, ndax dañ ci daan taxaw sax lu jiitu Yàlla di ñu dénk maire bi. Kon du ñu nekkee ci kaw kanamu maire bi itam, taxawaay buñ ci daan am, incha Allah danañ continuer di ko ci am. Di ko yëgalit sunu préfet, nga xam ne mooy préfet zone nord, di ko yëgal sous préfet, mooy sous préfet zone nord bi. Ñoom ñëpp Thierno Makki mii jokkoo na ak ñoom, ndax dafay jëflante ak ñoom. Di ko yëgalit daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak daayira yi nga xam ne kenn ku ci nekk am nga koo jaxasool ci njaboot gi. Daayira yëpp mënuñu koo lim, dafa bari, waaye daayira bu dégg woote bi na nga xam ne ñu ngi lay yëgal ci dëkk bi. Képp koo xam ne itam wëllëre nga ci sunu njaboot yii fi teew, koo mën a wëllëranteel ci njabootu Baye Ousmane Ndiéguène gii, ñoo ngi la koy woo ci turu sa wëllëre woowu. Ñu ngi bëgg daal ñëpp ñëw jàppale nu ci bés bi. Programme bés bi itam na mu daan demee noonu rek lay demee. Sëñ Moussa dafa wax ni bëggu ci benn soppeeku, bëggu ci dara loo xam ne day nuru sax àdduna. Moo tax dafa wax ni du ñu xëyee 9h30 ba 10h la ñuy commencé jàng kaamil yi nga xam ne daan nañ ko jàng. Duñ ko jàngee ba pare, Sëriñ Moodu nga xam ne mooy rakkam topp ci moom, moo daan jiite fi daaw yi nga xam ne dañ ko daan def, ñaanal réew mi, ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu. Du ñu paree daan nañ def wazifa. Wazifa bi du paree fekk 13h jot, ñu dugg ci kër yi, du ñu xéewloo. Comme que léegi diggante tàkkusaan ak timis bi dafa gaaw, dañoo bëgg fu 16h jotee ñëpp bokk dajewaat ci mbaar mi. Kàddu yi ñu fay yëkkati ñu yëkkati ko. Serigne Moussa mujjee kàddoom ak ndénkaane yi nga xam ne moom la daan joxe. Fu ñu jullee timis mu tas, ñëpp mën a delluwaat ci seen yitte. Lii daal mooy programme bi nga xam ne moom la Serigne Moussa waxoon ne nan ko koy yëgalal jullit yépp. Mu ngi nii toog ci sunu kanam, kon lépp luñ fi wax rek ci ndigalam ñu koy wax. Waaye doo gisee li Siré waxoon léegi itam, Serigne Moussa moom la ñuy feddaliwaat. Ñun njaboot gépp ñu ngi takkatuwaat topp ci sa ginnaaw. Yow yaa xam kan mooy sa kilifa, waaye ñun yow yaay sunu kilifa. Njaboot gépp loolu lañ ma wax. Am na ñaar ñu ma ci gis ci biti, nee ma daal na nga wax sëñ Moussa ne ko ñun njaboot gépp takkatoowaat nañ topp ci ginnaawam. Xëñ na amuñu man-man, dara amu fi, waaye fu ñu toll itam ñu ngi déglu ndigalam. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu bàyyi la fi, Yàlla may la wér. Suñu yaakaar ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas. Suñu yaakaar ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas. Suñu yaakaar ci yow, Yàlla bu ko Yàlla tas. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew ak bokki jullit yi Yàlla dogal ñu war ñoo déglu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di dagaan ci sam borom mi nga xam ne mooy borom kàttan, di borom sañ-sañ. Koor gii ñu jóge ak nu nu ko mën a woore rek, Yàlla na ko nangu ca na mu toll moom, ndax ñun def nañ ni ñu toll. Li ñu wax ci koor gi yépp muy ñett yiñ ci digle, muy maxfira, muy raxma, muy itqun mina naar. Yàlla na sopp Yàlla mu defal ñu ko ci bi jaay nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla téyel ñu boppam, Yàlla na Yàlla téyel ñu boppam, Yàlla na Yàlla téyel ñu boppam. Su ko defee dañuy sant njaboot gi rek ñoom ñëpp, ndax mbooleem lu ñu waroon a wax, wax nañ ko. Dafa tolloog nag jotaay su tëddee nii, ñu teg ko ci sa loxo, ñu toog rek ñu wax dem, mën nañu ne lu tax, lu tax. Waaye sama ñëw bi sax Yàlla xam na ni joxe woon naa ngànt, joxe woon naa ngànt. Waaye nag nit ki da ngay egg ci njaboot foo xam ni danañ la bàyyi xel, bàyyi xel goo xam ni yow itam boo dees gor da nga leen bàyyi xel ba dootoo moom sa bopp ci ñoom. Waaw, nit bu fekkee mbooloo lañu te lépp loo bëgg mu gënal la seen bakkan war mu jaral leen ko, ñoom itam yow mii kenn war nga seen bëgg-bëgg mu am lu mu la jaral. Kon itam ëwalan ñu ngi sant njaboot gi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla jàppale leen, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suturaal leen. Li ma leen di wax rek, bu ma kenn jox dara, bu ma kenn seet si, waaye naa leen dégg ci mbaax, naa leen dégg ci njub, te wallaahi loolu la ñu gis ci yéen, loolu la ñu dégg ci yéen. Kenn sonalu ma ci boole, kenn sonalu ma ci loo xam ni safaan la, te loolu rek la ñu ñaan Yàlla ko Yàlla saxal, Yàlla may leen wërsëg, Yàlla may leen fan nu gudd, Yàlla nandal leen ci leeri mag ñi, nandal leen ci leeri Cheikh Tidiane, nandal leen ci leeri yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ila macha Allah. Jërë ngeen jëf. Li ci def nag ni ko ñëpp waxe rek, Liñ ciy doolee feddali rek mooy Sëriñ Muniru Alxalifa, nga xam ni lii ba ñu ko sosee ci ñaari ndigal lañ ko jële ba ñett. Ba ca njëkk mooy sunu sëriñ di suñu lépp, di nga xam ne mooy léppit ki nga xam ne mooy Alaaj Ousmane mi ñuy defal bés bi, muy maam Alaaj Ahmad Njegéen radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakat. Bam ñu bañ ko ko waxee, maag Sëriñ Daawda sama mag, daf ñu ne lii de na ngeen ko yaatal, ku ngeen am na ngeen ko ko yëgal, ku seen baay am na ngeen ko ko yëgal. Man de dinaa ci jàpp ba àddina si yëpp xam ne maa leen ci jox ndigal te danaa ci jàpp. Kenn ku ne it am na ay yoo xam ne preuve à l'appui la, ndax mi nga am ay photo yoo xam ni benn xew bii rek moo daan am, maam Alaaji solu génn ci réception bi. Bu dul gàmm gu mag kenn mënu koo def ci kër maam Alaaji, lu dul ci xew maam Ousmane mii rek la ko daan defe. Ànd koog Pape Aziz, Pape Khalifa Gueye, Thierno Montaga bu Louga. Ba léegi maa ngi ak photo yi, loolu ay preuve à l'appui la. Kon da doon wone ne joxe na ci ndigal. Booba tam gan ñu mës a ñëw, man du ma recevoir ci kër gi, dama leen di yenu yóbbu leen ci moom ci salle bi, may waxtaan ak ñoom. Loolu yëpp photo yaa ngi fi. Sëriñ Muniru moom tam taxaw ci taxawaay boo xam ni booba kenn xalaatul woon mu dem ba toog toogaay moom Alaaji Ahmad Baro radiyallahu taala anhu. Bu ñu mësee xëy mu wut lu mat 10 kilo yi mburu ak ñaar, daal di ma yónnee ne ma dara amul de, waaye na ko gan ñi ndékkee. Kon loolu yéene la woon. Ba mujj gi su bés bu jotee, bi mu toogee toogaayu mag ñi, su xëyee ñëw fekke kaamil yi, bu jeexee mu fekke wasifa yi mook Pape Abdou Razakh, bu jeexee mu ñëw kër maam Ousmane di recevoir gan ñi ba 2 heures mu dellu këram, su noppaloo ba 5 heures mu dellusiwaat ba réception bi tas. Sëriñ Muniru mi noonu la daan def. Kon Njegéen ñu ngi dollee doon njaboot, dollee topp ci sa ginnaaw, di dollee seet li nga bëgg ñu nekk ci, di dollee seet itam li nga tere ñu di ko wottu, te li ngay dégle bés bu ne ci kër gi mooy ànd. Incha Allah fas yéene nañoo ànd ak suñuy mbokk, fas yéene nañoo topp ci sa ginnaaw incha allahu taala. Di la yëgal ne sa bés baa ngi noonu, sa bés baa ngi noonu, sa bés baa ngi noonu. Yàgg sa mbooleem rakk yi nga xam ne nag ñoo topp ci yow, waxuma ñu maam Alaaji jur, waaye mbooleem sa rakk yi nga xam ni dañoo sëtoo ci maam Alaaji Ahmad Baro, moo xam ñu féete ñu mag wala ñu féete leen mag, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xamal ne bés bi benn bés la, ndax baay bi benn baay la te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bi ci des itam, ki nga xam ne moo ci joxul ndigal itam, ñun ñëpp mooy suñu kilifa, mooy baay Alaaji Ahmad Njegéen. Kon dañu bañ a tudd benn tur wala benn kër wala benn néeg fàtte ba ca des, ndax doomu aadama dafa am nu muy gisee. Waaye daal képp ku bokk ci kër Alaaji Ahmad Baro, Yàlla dogal na ñu ngi la koy yëgal, tàllal nañ la loxo, sukk nañ suñu bëti oom ci suuf, di la woon ne amuñu ci xàjj ak seen. Incha Allah ku mënta ñëwit, allahuma ñëpp ko mën ngeen defal ñu ci ñaan. Ñu itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla incha allahu taala. Kon Sëriñ Munir, sa bés a ngoog, say rakk yëpp xam naa dinañ ci particulariser nag ku mel ni imaam Alaaji Ahmad Baro, ndax li tax imaam As bés bi da ko daan fekk Dakar, ñu ne du ñu mën a ñëw ndax dañoo ne ci yitte, mu ne du ma nekk Dakar ak lu yitte rëy rëy rëy, ñuy ñaanal Alaaji Ousmane may toog Dakar, damay ñëw ba mu jeex ma dellusiwaat. Te boobaak léegi ni ko Sëriñ Muniru daan defee, Pape Abdourazakh di ko defee noonu, ba léegi noonu la téye bés bi, noonu la jàppee bés bi. Kon moom tam nag dañ ko ciy génne nag, joxi ko ci nag, ndax wax dëgg Yàlla loolu it tabaarkàlla mooy li nga xam ne moo jaadu te moo war. Su ko defee ñu yëgal ko Sëriñ Cheikh Tidiane Niass bu Léona Niassène, waaye nag di ko jaare ci suñu bunt muy Xalifa Niass, nga xam ne at mu jot, at mu jot, mu neex mu naqar, muy nawet muy noor, bés bi da koy waajal def ko buy bésam, di ci def ay teraanga yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Su ko defee kon ñu ngi sant njaboot gi, di ko yëgal kilifa diine yépp nag, di ko yëgal kilifa diine yépp ni ko Serigne Cheikh waxe. Bu dee Tiwaan dinañ ci dolli Serigne Moustapha Al Moustarchid, ndax sunu mag la, sunu sëriñ la, sunu xarit la, te am na fu ma jaar ak moom fu bari, waaye fa ma jaar ak moom yépp it maa ngi fa jaar ak moom ci ndigalu Serigne Abdou Al Amin. Foofu laa moo tax ma jaar ceeg moom, ndax Serigne Abdou kenn la woon ci man, waaye Serigne Moustapha kenn ci man, waaye ñu koy yëgalit Moustapha mi nga xam ne moom mooy Moustapha Al Amin, nekkal fi Serigne Abdou mu ndaw. Ndax bés bii bi ma ci waxtaanee ak sama papa Alaaji mu joxe ndigal, Serigne Abdou laa ci njëkk a waxtaanal, moom moo ma teg ci orientation, ndax am na leneen lu ma xalaatoon, waaye moom mu ma ci génne ne ma defal lii, ma topp ko ci yoon woowu ba léegi. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp, jullit yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Niñ ko waxee rek nag mooy niñ ko waxee, mooy niñ ko bëggee te mooy niñ ko daan defee. Bu ñu sañoon daal folklore du ci am. Folklore bi daal bëgguñu ko ci, folklore bi gënaluñu, folklore bi séenuwuñ ko ci. Mooy nañu jàng alxuraan, ndax dañu dagaan di ay jaam war a toroxlu ci suñ kanamu borom.
Toog jàng alxuraan, ñaan Yàlla. Afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaxu fiihi l maalu xiraatul quraan inda naasi, kaza rawa aimatul xiyaasi, sab'iina alfan yashfa'na min ahlihi. Kon loolu moo tax te wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wa ma yazidu zalimina illa xasaara. Alxuraan nag kenn mënu koo foye, Yàlla di la ci fekk, da nga koy dëggal rek, gëm ko. Kon suñ soñoon benn folklore du ci am. Suñu paree, li nga xam ne moom la ñu am muy al wazifa, ñu dox ko daayira Cheikh Kane ak Doudou Gaye, nga xam ne mooy daayira Cheikh Tidiane bi nekk fii, ñoom ñoo ko daan diite. Ñun lool la ñu am ginnaaw alxuraan, ginnaaw julli. Li ñu am mooy astaghfirullah, li ñu am mooy salaatu ala nabi, li ñu am mooy laa ilaha illallah. Ñu def ko, jox ko addi Cheikh Tidiane, def tawasul ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jox ko góor gi ak ay mbokkam. Suñu fa jógee, mën a dem ci kër yi dallu, jàmmoonteeg suñuy délégation, saafoonteeg ñoom. Bu ñu toogee ba ci ngoon, ñu delsi ci tànt bi. Bu ñu delsi ci tànt bi, ñun folklore ñu ci gouvernement, folklore ñu ci sëriñ, sabaru wuñu. Bu ñu ñëwee, bu ñu présenté gan ñi, wax li ñu war a wax, Yàlla la ñuy wax, yonent bi la ñuy wax, lu baax luy jubale mbokk gi la ñuy wax, luy doxal réew mi jëme ko kanam la ñuy wax. Loola bu ñu ci jógee, ñaanante Yàlla, kenn ku nekk dellu ba déwén. Su ko defee, waaye njaboot gi, maa ngi leen dellu di leen sant, maa ngi dellu di leen gërëm, ndax yéen ñii li ma leen dox ëpp ma ci wërsëg kenn, dàqu ma cee jàng kenn, dàqu ma cee lijjanti kenn, dama leen a mag rek. Waaye yéen ñëpp ngeen takkatoo doon benn bu mu topp sama ginnaaw. Te damay wax ni kër goo gis jàmm am fa, ki bëgg a boot, ki war a boot day bëgg a boot rek, waaye ña muy boot nag tey mbooloo, ñoom tam dañu nangoo bootu. Waaye bu ngeen nangul woon a bootu, du ma leen boot, ndax ëppale wu ma leen dara. Su ko defee kon ñu xam ni li ñu boole nag mooy dañ ko daan defal Alaaji Ousmane, booba Sëriñ Muniru Ousmane mooy kilifa gi. Luñ ci mas a xalaat moom lañ ko wax, mu ne ma demal nga doxal, am nga sama ñaan. Yàlla dogal moom itam jiitu na. Maag Sëriñ Daawda ñoo daan ànd di ko def, ndax sëñ Bàcc dafa teel a noppalu. Kon ñu xam ne dañuy boole ñaan gi ak bésu Sëriñ Muniru Ousmane, dàqoontewul ak bu ñu demee ba jamono Sëriñ Aas mën a woo ay rakkam ñu defal ay kaamil wala ay sarax Sëriñ Muniru Ousmane. Waaye bés bi na mu ko jiite woon, mu ngi ci barzaq ci baayam, waaye noonu la ko jiitee ba tey. Mook Sëriñ Daawuda, ndax ñooy samay mag. Yàlla moo def lii mu neex Yàlla mu def ko. Ñun itam ñu ngi xaar suñu wàll, dañuy dem rek, keneen ñëw toog fii ma tudd ko ak di ko wax. Kon nag ñu xam ni Sëriñ Muniru Ousmane, Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, am nañ ci moom yaakaar. Dàkkantale la alxuraan, loola wone na sax nga ci, ndax boo ñëwee kër ma laaj, boo nee Muniru, Muniru yu bari na, waaye soo nee sëñ Muniru alxuraan rek, ñu ne xanaa Muniru sëñ Muniru Ousmane la. Kon na ni moom amoon na pas-pas, bëggoon na alxuraan, bàyyi woon na xel fii mu nekk tey, donte xamul woon kañ la koy dal. Sëriñ Daawuda taxawaayam ku nekk xamoon na ni mu toll, te ñooñ ñoo doonoon mag ci kër gi. Ñun seen surga lañu woon, seen taalibe lañu woon, seen njaboot lañu woon. Damay wax sax ne loolu ma ko doon def mu doon dëgg ci man, moo waral sama rakk yëpp dëggu ci man, ndax dama ko lebaloon samay mag rek. Man mosuma am benn yitte bu dul li sëñ Muniru Ousmane bëgg. Moom itam nag masta def dara loo wax mu ne demal ci sëñ Moussa, demal ci sa Pape Moussa. Ba ci ay soxnaam, nga xam ni sax ku mel ni soxna Ndey Mbodj moom a féete mag, bu ñu masee wax danaan leen dem leen ci, dem leen, ah, demal wax ko sëñ Moussa, demal wax ko sëñ Moussa. Kon loolu su amee, njaboot gi ñëw fa seen baay tegoon tànk, ñu teg fa tànk. Sama rakk yi nga xam ne ñoo bokk baay la sama baay joxoñoon, ñu teg ca seen tànk, ñoom ñu ngi sant, mais cant ci man mii la war. Kon yéen ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, sama borom suturaal leen, sama borom jàppale leen, sama borom nag nandal leen ci leeri Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu ñàkk itam sëñ bi Yàlla nañu am Yàlla. Ko am Yàlla ñàkkoo dara. Yàlla nee na: yab na adam atlub nii fa in wajadta nii wajadta kulli shay wa in futtuka faataka ala kulli shay, te wa anna uhibbu alayka min kulli shay'in. Nañ bëgg Yàlla, nañ ko wër, nañ ko ut. Buñ ko amee, bu dee xaalis Yàllaay xaalis, bu dee daraja Yàllaay daraja, bu dee lu mën a doon rek, Yàlla nee na maay loola. Soo sonnee ba am rek, am nga loola. Kon tabaarakallahu, macha Allah, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla suturaal leen. Sëñ As, gis nañ ni nga taxawoo sëtu maam Ousmane yi, yow itam yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla taxawu la. Sëriñ Boubacar boobu ba léegi amul jàmm, te li ci gën a yéeme mooy man su ma yëkkatee sama alal ne ko sëñ Boubacar def ko ci, danaan mu mukk doo ko def sa alal. Lépp mel na moom moo koy dox ak ay staffam bi nga xam ne moom la àndal. Kon yéen ñaar tam noonu ngeen taxawe, kii féete ci côté bi, Yow nga féete ci côté ndaw yi, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla gëndale seen yëf te Yàlla jàppale leen. Tabaarakallaahu, lépp rek Yàlla teg ko na mu ko daan tege, ndax wax dëgg Yàlla daana baax, waaye nag Yàlla na dàq. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Kenn ku def fatih, def salaatul fatih, fi jox ko addee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, addee Cheikh Seyd Ahmad Tijani, addee maam Alaaji woon borog njabootam yëpp. Ñu ñaan bis bii ñu jublu, Yàlla na ko Yàlla defar, Yàlla na ko Yàlla defar nam ko daan defare, maa mu defee ko nu ko gën, te Yàlla bu mu am benn pakk, Yàlla bu mu am benn ndog bi jaay nabil Mustafa. Kenn ku ci ne la ngay lijjanti ngir def ko ci bés bi, Yàlla na la yomb ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bég nañ lool, bég nañ lool, bég nañ lool. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala dallin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, huwa allazi sanadisu rahmaniyati wa miftah al akhfal al ahadati al ilahiyati wa samsul mushahadati al haqaiqi al asrari al fardaniyati wa kawkabu lami'u lil alwan rabbaniyati wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Allahumma albisna hulul al karamati min al iman wa taqwa wal istiqamati bi jamii awsafil malkati wa afali mardiyati wa zidna ilman nuran wa hidayatan wasbiq alayna ni'mataka zairatan batinatan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil lazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahimun. Bi hurmati bismillahi himayatuna xee miim ayn sin xa himayatuna fa sayakfikahum la samiul alim. Daxweehum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaamun. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Salaamun, Yàlla na Yàlla suturaal ñu. Salaamun, Yàlla nañ ci dugg ci génn ci jàmm, dugg génn ci ci jàmm. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.